Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu tey nuyu képp ko xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi, ñu ñëwaat ci julli ba léegi, waaye tey nag dañuy jàng atteb ki ñuy tudde almasbuux, wala ki ñu tudde almasbuux mooy ki nga xamee dafa ñëw ci biir julli, fekk ñu raw ko ci biir julli gi. Kooku naka la war a dugge ci julli gi? Kooku bu duggee ci biir julli gi, melo wum fekkee imaam rek, su ko fekkee mu taxaw na kàbbar taxaw, su ko fekkee mu rukkoo na kàbbar rukkoo, su ko fekkee mu sujjuut na kàbbar sujjuut, bu ko fekkee mu toog na kàbbar daal di toog. Kon moom bu duggee ci jàkka ji wala mu bëgg a jokk ci bu julli mbooloo gi te raw nañ ko, saa yu ñëwee rek nu mu fekkee imaam na kàbbar fekki imaam ci melo woowu. Isaa daxala al musali al masjida wa wajada asalaatu qaa'imatan wajaba alayhi an yadxula fawran mahal imaami xala ay xaalin. Maanaam moom aji julli ji, saa yu duggee ci jàkka ji rek mu fekki julli gi, fekk taxawal nañ julli gi, dana war ci moom rek nu mu fekke imaam rek mu kàbbar ànd ak moom ci imaam noonu ak melo wu mu ko fekke, raakihan aw saajidan aw jaalisan aw xaayiman, moo xam da ko fekk mu rukkoo wala mu sujuut wala mu toog wala mu taxaw. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni: isaa ata ahadukum asalaatu wal imaamu ala aalin fal yasnah kama yasnahu al imaamu. Mu ni kenn ci yéen bu duggee ci biiru julli mu fekk imaam ci melo wu mu ko fekke rek, moom maamun boobu na def melo wa imaam nekke. Ni ma waxe léegi, bu ko fekkee mu rukkoo mu rukkoo, bu ko fekkee mu sujjuut mu sujjuut. Da ngay gis ñoo xam ne day ñëw nag fekk imaam sujjuut, ñoom ñu taxaw di ko xaar mu jóg taxaw, mu jóg ba mu taxaw ñu door a kàbbar ànd ak moom. Wala ñu fekk imaam rukkoo, duñ rukkoo ànd ak moom, wala ñu fekk ko mu toog, duñ toog ànd ak moom, waaye dañuy taxaw ba imaam bi jógaat ñu door a jóg ànd ak imaam bi. Loolu nag du noonu. Yow saa yoo dugg see ci julli mbooloo rek, ci jàkka ji rek, kàbbaral ni nga fekk imaam def ko rek def ko. Boo ko fekkee mu sujjuut sujjuutal, boo ko fekkee mu rukkoo rukkool, boo ko fekkee mu toog toogal, boo ko fekkee mu taxaw taxawal. Waaye bul xaar di ko xaar mu jóg di taxawaat ngay door a taxaw. Te loolu boo dee xool ci jàkka yi ñu baree bari ci mbooloo yi noonu la ñuy def, xamuñu nu ñu war a dabe ak julli. Ni nga war a dabe ak julli nag mooy saa yoo fekkee duggee ci jàkka ji, melo woo fekk imaam mu def rek kàbbaral ànd ak moom ca noona. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy fekk imaam sax ci taaya bu mujj bi, waaye ñoom duñ kàbbar toog, waaye nu ñuy def, dañuy xaar ba mu ni, dañuy taxaw ba mu ni salaamu aleykum, asalaamu aleykum, ñu door a jóg. Déedéet, du noonu. Wala ñu ñëw fekk ko ci rakkam ñaareel bi mu toog, ñu taxaw xaar ko ba mu jóg ñu door a def noonu. Wala ñu ñëw fekk ko ci muy sujjuut, ñu taxaw xaar ko. Déedéet, melo woo ko fekkee rek yow rek defal noonu ànd ak imaam. Kañ nag ngay am ab ràkka nga xam ne ràkka bii moom jërut nga koy fay, waaye moom jot nga ràkka bi? Saa yoo jotee imaam ci rukkoo, xamal ni ràkka boobu moom am nga ko. Wala danga kaa fekk mu taxaw di jàng nga kàbbar ànd ak moom, xamal ni ràkka boobu am nga ko. Moo tax ñu ni tasbutu ar-rak'atu lil maamuumi isaa adraka al imaamu raakihan fa rakaa mahahu qabla an yarfaa al imaamu min rukuhihi. Ñu ni ràkka bi danga ko mën a am su fekkee fekke nga rukkoo bi te imaam yëkkat, maanaam jógagut si jéegut ci rukkoo bi, maanaam yëkkati koo gut ci rukkoo bi, kon boobaa ràkka boobu am nga ko. Maanaam boo ñëwoon ci jàkka ji fekk imaam di rukkoo, yow kàbbaral rek rukkoo ànd ak moom. Su fekkee rukkoo booba fekke nga ko te imaam bi siggeegul, ràkka booba am nga ko. Waaye rukkoo bi moom saa yu la xësee raw rek Ràkk boobu moom amaatoo ko. Saa yu la xësee raw rek, ràkk boobu amaatoo ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni: isaa jixtum ila salaati wa nahnu sujudun fasjudu wala taxduha say an wa man adraka rakata faqad adraka asalaatu. Yonent bi ne bu ngeen ñëwee ci jàkka ji fekk ñuy julli, wala bu ngeen ñu dikkalee fekk ñuy julli, fekk ñu nekk ci sujuud, na ngeen sujuud ànd ak ñun. Waaye nag ràkka boobu moom bu leen ko limaale, bu leen ci lim dara. Mu ni koo xam ni dab na ab rukkoo nag, dab na julli gi. Ku dab ab rukkoo dab na julli gi. Kon li lay mën a xamal ne ràkk boobu war nga kaa fay wala waroo koo fay, mooy boo fekkee rukkoo bi rek ba ñuy jàpp oom yi, jàpp nga say woom ànd ak imaam, ràkk boobu doo ko fay. Waaye saa yoo gisee ne maanaam loola faat na la ci julli gi rek, ràkk boobu moom bay boo nga limaale ko ci yi ngay fay. Boo dee fay naka ngay fayee? Maanaam raw nañ la benn rakka wala ñaari rakka wala ñetti rakka, naka nga koy fayee? Moom it fay googu ñu ci bari dañ koy jaawale. Dañuy wax ni kam ni la imaam faate noonu ngay fayee, ni la imaam faate rek noonu ngay fayee. Wama faatakum faqduha, maanaam nuñ leen faqdu, maanaam nuñ leen faate rek na ngeen ko faye noonu. Kon bu imaam bi sëlmalee fekk yow benn ràkk rek nga amoon, kon boobaa da ngay daal di jóg. Boo jógee nag da ngay jóg rek taxaw, doo wax allahu akbar, nga daal di jàng fatiha, jàng aw saar, daal di toog taaya. Boo toogee taaya nga daal di jógaat jàngaat fatiha, jàngaat aw saar, daal di jóg. Foofa fekkee ñett ràkk lañ la fa rawe, bu fekkee benn ràkk lañ la rawe woon foofu moom da ngay daal di sëlmal. Bu fekkee nag ñaari ràkkaa la moom da ngay jóg wax allahu akbar, daal di jàng fatiha aku saar, foofa doo fa toog, daal di jóg indiwaat beneen ràkk jàng fa fatiha aku saar, toog taaya. Kon fan ngay kàbbare nga xam ne boo jógee da nga kàbbar, mooy saa yoo fekkee ne julli gi la nga ca fekke rek mat na ñaari rakka, nga xam ne bu dee timisit, bu dee benn rakka, nga xam ne la nga fa fekke daal toolut, kon saa yoo jógee rek da nga daal di kàbbar. Yonent bi nee na fama adraktum fa sallu, nee na li ngeen jot ci biir julli gi rek na ngeen ko julli, waaye wama faatakum fa attimoo, li leen faat moom na ngeen ko àggale. Su ma la doon jox misaal ci timis, ñëw nga ci timis nga fekk imaam benn ràkk rek nga ci am, kon boo jógee da ngay daal di wax allahu akbar, daal di jàng fatiha aku saar, daal di toog taaya, daal di jugaat jàngaat fatiha aku saar, toog taaya, daal di sëlmal. Noonu ngay def, nga xam ne nim la faate rek noonu nga koy daal di faye. Kañ ngay kàbbar nag mooy bu fekkee jullig ñeenti rakka la, mu demee ni tisbaar, takkusaan, gee, am nga ci ñaari rakka yu mat, kon moom boo jógee di fay, boo jóg di taxaw da nga wax allahu akbar. Bu fekkee nag tisbaar boobu la, takkusaan la, gee la, benn rakka rek nga ci am, kon boo dee jóg moom di fay doo wax allahu akbar. Su fekkee ñett rakka nga ci amit war a jóg di wala benn rakka nga ci am, boo dee jóg doo kàbbar. Bu fekkee ñett rakka nga ci amit, boo dee jóg doo kàbbar. Su fekkee ne da ngaa fekkee maanaam fi ñuy taayaa, fi nga xam ne fi la ñuy taayaa, nga xam ne moom jeex na, yow amoo dara ci julli gi, foofa boo dee jógit moom it da nga daal di kàbbar. Kon nii lañ koy faye. Ñi ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.